Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy do rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Génn ko àddina commerçante bu mag bi di woo ci turu Eva Séduction, moom la ñu daal di fësal rek nekk tey ci àjjuma ji. Moom influenceuse bi nekkoon tiktokeuse di Eva Séduction, ñu daal di koy ràññee lool ci njaayam li nga xamante ne rek moom mooy ay diwu xeesal. Moom moo daal di rek dëddu àdduna ginnaaw buñ ne feebar bu gàtt rek moom moo ko daal di tëral. Mu nekk naqar ak tiis bi nga xamante ne rek daat nay wàcc nag ci monde Sénégal wërngal këpp, rawatina nag réseau bii di TikTok. Kii di Eva Séduction moom si jëm boppam daal di woon nañu koy ràññee lool ci contenu yi nga xamante ne rek doon na ko partagé, mu ñeel nag njaayum diw bi nga xamante ne doon na ko def. Moom ci jëmmi boppam rek waxaguñu lañ moo ko daal di yóbbu barsak, waaye nag di leer ba leer mooy génnu àddinaam nekk na mbir moo xamante ne rek daat nañu koy fësal niki tey jii. Ñu fàttali leen ki nga xamante ne rek moom mooy Mamy Cobra daal di woon na yëkkati kàddu wax ne rek moom si jëmmi boppam rek jamono ji dafay concentré wu ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag lii di vie professionnelle am te bàyyi réseau TikTok bi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci trafic migrant, maanaam daal ñi daan yóbbu ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ndaw ñi nag ca Barça wala Barsaq. Waaye ji nga xamante ne moo nekkoon complice ci yooyu légal di wuy Troupé Ndiaye daat nañu koy teg loxo. Moom si jëmmi boppam rek daat nañu koy jàpp ca këram nga nekk ca diwaan bu Mbour. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne moom moo tukkee ci brigade gendarmerie bu Saly, daat nañ koy placé garde à vue. Laata boobu nag dinañu ko déféré ni ki tey jii nag lañ ko war a déféré. Moom si jëmmi boppam rek lañ koy toppee rek mooy trafic migrant ak met en danger la vie d'autrui. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di àddu rek wutali diwaan bu Sikicoor, ginnaaw nag bi ñuy tojatee rajaxe li nga xamante ne rek moom mooy ay bien public gu jàmbur. Ci naka noonu nag moom maire bu Ziguinchor di Djibril Sonko jamono ji nag daal dinay am accord ak ki nga xamante ne rek moo ko yóbbu woon fa mbaxana doone benn. Moom nag fas na yéene fay lu toll ci 6 million ci suñu koppor, daal di koy jébbal ab terrain. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci kuréel gu ëmb nag wàllum SYNTICS ñuy liggéey ci wàllum justice nag. Kii di maître Aya Boun Malick Diop, moom si jëmmi boppam nekk secrétaire général bu SYNJUST, daal dina yëkkati kàddoom ne na nag ginnaaw 30 fan yi nga xamante ne rek ñoom ñooñu jot nañ ko def ci ab grève, ñoom ñooñu ñëpp nag li nga xamante ne daal moom la ñu naqalu mooy seen salaire yi nga xamante ne daal dinañ koy dagg. Mu nekk nag mbir moo xamante ne dafa daal di gis ne rek yëf yi daal ab violence politique moom moo ci daal di am ci seen salaire yi nga xamante ne rek jamono jii nag dañoo am loi bu leen di protéger ci teqi gi nga xamante ne rek jot nañ ko teqi. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di rek addu wax ci wàllum làmb. Kii di Sa Thiès mel na ni rek moom moo nekk favori ci proposition bi nga xamante ne daal nañ koy def ci digganteem ak Modou Lo, waaye moom si jëmmi boppam daal ne dafa bëgg a jàkkaarloo ak Siteu ak Tapha Tine wala Ada Fass laata mooy jàkkaarloo ak ki nga xamante ne rek moom mooy Modou Lo. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di wax rek ci bisu Assomption ni ki tey jii kii di njiitum réew mi nag, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daat ne yëkkati kàddoom nag daal di ñaan ci réew bi di Sénégal jàmm sax fi dàkk ak wér-gu-yaram, naataange, daal di koy jagleel nag suñu nattangooy catholique yi. Moom si jëmmi boppam rek ci bés bi nga xamante ne la ñu amal célébration mariale, daal ne yëkkati kàddoom nag daal di wax rek li nga xamante ne rek moom mooy jàmm ji sax ci réew mi ci diggante nag jullit yi ak chrétien yi. Ma ngay daal di gën a ñaan rek Yàlla suñu borom gën a sàmm li nga xamante ne rek moom mooy jàmm ji ak lii di dëkkuwaay bi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di desandi rek ci Màggalu Touba édition 2025 nag. Ki nga xamante ne rek moom mooy général Jean Baptiste Tine di ministre bu ñu dénk kaaraange bi réew mi daat ne yëkkati kàddoom nag wax ci turu président de la République, ginnaaw bu mu booloo nag ñu daal di booloo nekk benn ci naka ñu ne nag la ñu daal di gis ne rek loolu dafa bokk ci njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ci liggéey bi nga xamante ne rek def na ko ci taalibe yi, waaye lépp ci persévérance ak ci solidarité gu mat sëkk nag la ko daal di teg ngir mën a tabax bu baax Sénégal boo xamante ne rek bu naat lay doon, Sénégal boo xamante ne bu dëgër lay doon, waaye tamit Sénégal boo xamante ne rek bu am ay valeur lañ. Moom si jëmmi boppam rek daat ne yëkkati kàddoom nag di mastawu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci accident yi nga xamante ne rek yoon bi moom moo ko daal di jur, waaye tamit daal ne yëkkati rek kàddoom ci turu état daal di wax nag ci ñu composé xalif général bi ak njaboot gi yépp.
Rendre hommage bu baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy service de secours yi ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne rek jot nañ ko def ci bésu Serigne Touba bi lee. Mu nekk discours bi nga xamante ne rek ministre bi di général Jean Baptiste Tine daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jugee ko foofu nag, dañuy daal di desandi rek ci mbiram ki nga xamante ne rek moom mooy Lat Diop, ndax parquet bu Ndakaaru dina ko daal di bàyyi ak lépp lu mu ci mënti doon nag. Jamono ji daal ñoo ngay xalaat takkal ko lii di bracelet électronique. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci màggalu Touba bi nga xamante ne rek gis nañ participation bu toll ci 6 583 278 doomu aadama yoo xamante ne rek gis nañ leen ci dëkk bu sell ba ci diirub 10 fan jàpp 13 fan ci weeru août ci atum 2025. Lu toll nag ci 1 443 387 ñoom ñoo dëkk ca dëkk bu sell ba di Touba ak département bu Mbacké. Am nañ ñu fa dëkkee toll ci 235 919 oto yoo xamante ne rek yu compatibilisé wu ak ay or moto ak ay yeneen charrette. Mu nekk nag màggal goo xamante ne rek jot na dajale mbooloo mu takkoo takku. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu nag, dañuy addu rek wax ci remplacement foofu ca boppu mairie bu Ndakaaru, ki nga xamante ne rek moom mooy Barthélémy Dias ca boppu conseil ba nag. Boobule réunion fas yéene nañ ko amal niki 27 ci weeru août bi la ci atum 2025. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne rek suñu nattango yi daat nañu koy biral, conseil municipal bu dëkk bi di diwaan bu Ndakaaru nag daat nañu convoqué ab réunion extraordinaire niki 27 ci atum 2025 bi la ci weeru août, ngir nag xool naka la ñuy def rek ba daal di amal ay élection ngir mën a falaat beneen maire bu yees boo xamante ne rek dina remplacer kii di Barthélémy Dias. Mu nekk convocation boo xamante ne rek jot nañ ko confirmer jarale ko ci ay documents yu signé. Ki ko signé nag di préfet bu Ndakaaru bi nga xamante ne rek jamono ji moom moo nekk nag ministre des collectivités territoriales. Ba tey nag ci wàllum xibaar, ci wàccaay màggal gi la ñu daal di desandi nag, ginnaaw rek woykat bi di Mia Guissé mi nga xamante ne rek demoon na fete ji nag màggalu atum 2025 bi. Ci visite bi nga xamante ne rek jot na ko def moom artiste bi ca dëkk bu sell ba, daat nay seeti ki nga xamante ne rek moom mooy Cheikh Bara Ndiaye. Moom ci jëmmi boppam rek di Cheikh Bara Ndiaye jot na ko dalal bu baax a baax, waaye nag daal dinay tatagal kii di Mia Guissé, rafetlu tamit seet si bi nga xamante ne rek daal na koy seet si. Waaye nag la mu daal di yëkkati comme kàddu moom Cheikh Bara Ndiaye moo di kii di Mia Guissé nekk na koo xamante ne rek rakkam la, nekk na tamit doomam, nekk na ku mu fonk lool, rawatina nag ku mu naw lool nag ci carrière am. Di ay kàddoom ci naka nu ne daal dinay wax ne rek bokk na ci woy yi nga xamante ne rek moom moo ko gën a neex te neex njabootam, neex ay doomam, muy Allo Bébé. Mu nekk nag woy boo xamante ne rek doomam yi bëgg nañu ko lool, ndaxte nag mën nañoo toog bëccëg bi yëpp di ko woy. Ci naka noonu daal dinay wax ne rek tiitram bu nu mel nag, naam sax ñii di ndaw yi ñoo ci gën a gis seen bopp, waaye terewul nekk na woy boo xamante ne rek moom mii bu ko neex la, neex ay doomam. Ci naka ñu ne rek daal dinay yëkkati kàddoom wax déclaration bu am solo ak mbégte bi nga xamante ne rek jot na ko am ginnaaw ba kii di Mia Guissé ñëwee nag seet si ko ca këram googule foofa ca diwaan bu Touba Mbacké. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy wutali diwaan bu Yëmbal. Mbir mu doy waar nag moom moo fa daal di am. Dañ fa daal di gis rek ab néew boo xamante ne dafa daal di faatu, ñu daal di koy sànni ca bassin de rotation ba nekk ca diwaan bu Yëmbal Nord. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Les Échos mi joxe boobu de xibaar, ab ndaw bu doon jàll moom moo daal di gis nag néew bi. Ci naka noonu rek la woo ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy autorité yi. Jamono bii ñuy wax nag néew ba daal nañu koy repêché, yóbbu ko ca hôpital bi ngir mën a def ab autopsie, ngir mën a xam rek lan moo ko daal di faat. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Ci ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.